SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, Société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dalee na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew Mi ko di jeex xëy dañu xibaar naan ñu loi interprétative bi niki démb daan nañu koy voté. Am na lu toll ci 146 ci député yoo xam ne ñoo voté, 126 ñoom ànd nañu ci loi interprétative bi. Am na ci 20 yoo xam ne ñoom d'accorduñu ci, maanaam ànduñu ci. Ci kanamu ministre bi ñu dénk wàllum yoon di Ousmane Diagne, journal bi di Réew Mi ko di jeex xëy dañu xibaar naan ñu niki démb defante bi meloon na ni tulleeg màlle ci Assemblée nationale, maanaam defante bi taroon na loola. Serigne Cheikh Thioro Mbacké, député bokk ci parti Pastef, niki démb ca Assemblée nationale daan nay wax ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi di Ousmane Diagne na ko justice bi jamono ji ni nga xam ne moom lay doxee dafa yeex, waaye nag suba rek jàpp gi war naa commencé. Ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef gi war na ñoo commencé jamono ji maanaam di leen di teg loxo. Yéen kay gi de Libération ñu xëy fekk fa Amadou Ba, daan nay wax ne événement yi nga xam ne moo fi amoon ba am ñu bari ñoo xam ne ñàkk nañu fi seen bakkan, loolee ci boppam moo warutut a am ci réew mi. Groupe Takku Wallu Sénégal, ñi nga xam ne ñooy waa APR, ñoom nag nee nañu danañu kalaame ji ci kanamu Conseil constitutionnel ndax loi interprétative bi maanaam jaaduwul. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñoo nguur gi nga xam ne moo fi jógee, nguurug Macky Sall gi, jamono ji nag dañu leen a yeew ci poto bi. Macky Sall ak Antoine Diome jamono ji teg nañu leen bët. Fabinta Gaye bokk ci Takku Wallu Sénégal daan nay wax ne bu dee am na kenn koo xam ne moom la ñu war a topp, mooy ki nga xam ne moo fi woote woon mortal combat, Abdou Mbow. Ci biir journal bi daan nay wax ne premier commanditaire bi Ousmane Sonko la ak Aliou Dione, ministre bi ñu dénk wàllu microfinance. Réew mi quotidien xëy dañu xibaar naan ñu Ousmane Diagne, ministre bi ñu dénk wàllum yoon, niki démb ci Assemblée nationale daan nay wax lu leer, nee na bu kenn xaar ci moom ngir nag muy teg pression ñi nga xam ne ñooy magistrat yi, maanaam attekat yi. Yéen kay gi ñu xëy fekk fa Bakary Diédhiou, député la bokk ci parti Pastef, daan nay wax ne bu ñu waxante dëgg, jamono ji justice bi ni nga xam ne moom lay doxee dafa yeex lool. Journal bi de Les Échos, ministre de la justice di Ousmane Diagne daan nay wax ne man musuma nangu kenn di teg pression ci sama kaw, kon nag du tey ji lay jël pression di ko teg ci kaw ñi nga xam ne ñooy attekat yi, du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Yéen kay gi di Subatel Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu député yi nga xam ne ñoo bokk ci parti Pastef, ñoom nag jamono ji li nga xam ne moom la ñu sàkko mooy Macky Sall mi nekk ci diwaanu Maroc ñu andi ko ci réew mi, Adji Sarr moom ti mi génn réew mi ñu andi ko ci réew mi, ubbi ab l'enquête ci lu jëm ci Fulbert Sambou ak Didier Badji, ñaari gendarme yi nga xam ne dañ no mes ne menteñ. Yéen kay gi di La Témoin, Anta Babacar Ngom daan nay wax ne ñi nga xam ne ñoo doon yàq ak ñi nga xam ne ñoo doon tojote, ñooñee tamit war na ñoo xam ñan la ñu. Aïssata Tall Sall ci biir journal bi niki démb daan nay wax député yi nga xam ne ñoo bokk Pastef, da leen a xamal ne leen gënu leen ñoo nekk ay jàmbaar, gënu leen ñoo bëgg réew mi. Yéen kay gi de La Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naa ñu léegi tey mbir mu yemb, ñu daal di nag topp ñi nga xam ne nag ñoo doon rey askan wi, waaye ñi nga xam ne ñoo doon torturer assassin yi. Journal bi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Assemblée nationale niki démb ak loi interprétative bi nga xam ne voté nañu ko, maanaam ubbil na yoon Haute Cour de justice, ñi nga xam ne Haute Cour de justice war nañu leen a topp. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko 10 fan ci weeru avril dina dem ci Assemblée nationale ngir nag tontu question yi nga xam ne moom méngoo ak jamono. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Diagne, ministre bi ñu dénk wàllum yoon, ni ko démb ci Assemblée nationale daan nay wax ne maanaam yoon justice ko nekkul loo xam ne dañu koy précipité, maanaam nekkul lu ñuy parax-paraxee. Moom Ousmane Diagne daan nay wax ne justice bi jamono ji ni nga xam ne moom lay doxee, man Ousmane Diagne am naa ci mbégte. Yéen kay gi de Le Quotidien ñu xëy fekk fa Ayib Daffé, daan nay wax ne ñi nga xam ne ay député lañu bokk ci ku jege waxuñu fi la ajum koña, ndax wax nañ ba na gër géex, amul benn argument boo xam ne maanaam bu leer la buy wane ne li nga xam ne mooy loi bi dafa jalgati yoon. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar nañu loi interprétative bi jamono ji nag mën nañoo topp ñi nga xam ne njort nañu ne ñoo doon faat askan wi, ñi nga xam ne ñoo doon torturer ak ñi nga xam ne ñoo doon teg askan wi fitna. Anta Babacar Ngom ci biir journal bi daan nay wax ne jamono ji bëgg na ñoo xam ñi nga xam ne ñoo doon rey askan wi. Anta Babacar Ngom daan nay wax ne bëgg na ñoo xam ñi nga xam ne ñoo doon torturer Pape Abdoulaye Touré, waaye tamit bëgg na ñoo xam ci lu jëm ci ñaari gendarme yi nga xam ne dañoo disparaître di Didier Badji ak Fulbert Sambou. Aliou Ndao mi fi nekkoon ay jamono procureur, jamono ji nag mu nekk député, daan nay wax ne lu munul ñàkk la ñi nga xam ne ñooy commanditaires yi, maanaam ñu xam ñan la, ñi nga xam ne ñoo doon santaane mbir mi, ñi doon joxe ay ordre ngir nag ñu tiire ci askan wi. Marie Angélique Diouf, député la bokk ci Pastef, daan nay wax ne 12 at yoo xam ne nguurug Macky Sall gi maanaam sonal nañu askanu Sénégal, impunité, di def lu leen neex ci réew mi, di toroxal askan wi, di leen di massacrer. Jamono ji nag jot na yoon daal di leeral lépp. Yéen kay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa Ayib Daffé, mu dal ci kaw société civile bi ba xolam sedd, daan nay wax ne société civile bi amul benn yoon boo xam ne sàkku nañoo ñëw ngir concerter ak ñun, ngir waxtaan ak ñun. Jamono ji nag seeni doxalin dafa lëndëm lool. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey ji nag dina amal discours à la nation, maanaam yëkkati ay kàddu comme ni ñu ko baaxoo defa, wax ak askanu Sénégal saa su nekk bu ñu suba la 4 avril. Journal bi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu sunu jàmbaar yi, armée bi, jamono ji ñoo ngi waajal bu baax a baax fête de l'Indépendance bu Sénégal ni ki suba la. Yéen kay gi di Vox Populi, njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daan nay wax mbégte kontante gi nga xam ne am na ko ci Ousmane Sonko ak gouvernement bu Sénégal.
Sénégal, njiitul gouvernement bi di Ousmane Sonko daan nay wax ne ma ngi yeesal taxawaayam moom ak gouvernement bi ci nag sottal gis-gis bi nga xam ne njiitu réew mi am na ko ci biir réew mi. Yéen kaay gi de la sa xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko daan nay song lu jëm ci wàllum loyer bi, maanaam lu jëm ci wàllum location bi nga xam ne cher na ba maara détail, waaye tamit coow laa ngi mel ni tulleeg màlle. Loolu la Ousmane Sonko bëgg lijjante. Yéen kaay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo fi waxoon fan yi nga xam ne moom la ñu génn, moo waxoon ne yoon yi ak xaal yi ak bayaal yi nga xam ne tudde wuñu ko waa réew mi dinañu ko sopparñe. Loolee président Bassirou Diomaye Faye jamono ji maanaam mangasa, ndax boulevard Général de Gaulle soppi na tur wa, tudde na ko boulevard Mamadou Dia. Loole nag aw xàll la woon, xàll wi nga xam ne moom la ñu tudde woon Général de Gaulle, xàll woowu léegi Mamadou Dia la ñu ko tuddee, ndax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na yoon yi nga xam ne ak xàll yi ak bayaal yi nekk ci réew mi ñu tuddee ko ñoo xam ne duñu waa réew mi, nañu ko soppar ñi tuddee ko waa réew mi ndax ñoo ko jagoo.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.